Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, vidéo bi ñuy def nii day leeral tappale yi nga xamante ni moom moo nekk fële ci Touba, nga xamante ni benn lobby la boo xamante ni dafa am ñu nekk ci suuf di wax, am ñoo xamante ni ñoom ñoo am fit di ko génne ci kaw. Loolu du samay wax, waaye waxu ñu bokk ci yoon woowu la. Xam nga, léeg-léeg bu ñuy def ay vidéo di leeral tappale yi nga xamante ne moo nekk ci tarixa yi, da ngeen di foog ne ñun liñ ci bokkul ak liñ dañ leen a contre wala bëgguñu leen moom moo tax ñuy wax ay wax. Waaye su fekkee ne dafa am koo xamante dafa bokk ci ñoom di wax, wax boobu moom mooy ëpp importance que ki nga xamante ni bokkul ci ñoom. Moom la Yàlla di nettali ci yonent Yàlla Yuusuf bi nga xamante ni soxnaas buur bi daf ko doon sàkku. Ba mu koy sàkku, ñu ñëw, bi ñu ñëwee tombe ci action bi, yonent Yàlla Yuusuf wax, soxnas buur bi wax. Waaye nag dafa am kenn koo xamante ni dafa bokk ci soxnas buur bi, nga xamante ni moom neen dañ ko doon sàkku, mais la mu seede, seede boobu noonu dañ koo nangu ndax seede bi dafa maandu. Yàlla di wax naan: wa shahida shahidu min ahliha, seede na ki seede ci mbokk ku jigéen ki. Ba pare seede bi mu seede dafa taqal ku jigéen ki, dafa wane ne jigéen gi moom moo def mbir mi. Jarul ñuy dugg ci détails yi, ñu bari xam nañ xista boobu noonu. Waaye audio taalibe yi ñu leen di tegal lu leer nàññ la. Aha, nañ déglu, day wax ci Fallou Fall Mboro ak lobby bi nga xamante moom moo nekk ci suuf. Waaw.
Defee woon nii, billaahi wallaahi taala, kenn du bàyyi sa dëkkam maam di ñëw ci fii. Bu ko sëñ Sidi Moxtaar defee woon nii, kenn du bàyyi sa dëkkam maam di dox si Tuuba. Bu ko sëñ Baara Mbàkke defee woon noonu. Mel na Muntaxa mii doog moo fi nekk sawaay fitnal da. Nañ dimbale askan bi. Barki Dembo Njaay, xalifa général di Murit, Sëriñ Muntaxa moom lay wax carrément, dama koy tudd. Barki Dembo Njaay, su ma mosaan di taxaw di julli ji, su dikkee nii la may romb, kenn du ko topp. Tey bu nag boo demee bañ lay xalal aw yoon ngir Sëriñ Tuubaa, xool gi lay xoolee Sëriñ Tuubaa moo tax ngir Yàlla. Sëriñ Tuubaa de newoon na: samay mbokk xool leen ci man, fonkal ma samay taalibe, samay taalibe xool nañ ci man, fonkal ma samay mbokk. Waaye man di gëm naa ne taalibe yi xool nañ ci Sëriñ Tuubaa fonk la, waaye yow de fonk woo, fonk woo taalibe yi tey, fonk woo tey, boole leen ak ñoo xam ne ñii li la Yàlla digle defuñ ci dara. Li Yàlla gën a bañ la ñuy def. Yàlla nee nañ julli, nañu woor, nañu natt asaka, nañu natt mbuur koor, di def lépp. Nga xool ñoo xam ne ñi lànk na ne tere sunu borom yi li Yàlla digle duñ ci def dara. Li Muntaxa digle la ñuy def mooy leen fekk leen ay néew ju doole ñooy taxalaatu, dee leen toroxal, dee leen guddi, nangu leen seen bagage yi. Tuubaa la fa am métti na trop, ñàkkam ndox ma moo fa métti nekk, métti na trop. Nit ñi wëlbati ko waat Tuubaa fu mu toll nii, képp ku fa amoon kër tey, képp ku jógee woon sa kër maam tey, sa dëkku maam tey sax tey ñëw tox si Tuubaa tey, yaa ngi koy réccu. Ndax xam naa ne lii di bu ko sëñ Modou Moustapha defee woon, kenn du bàyyi sa dëkk maam di ñëw. Bu ko sëñ Fallou defee woon, kenn du bàyyi sa dëkk maam di ñëw. Bu ko sëñ Abdoulaye defee woon nii, kenn du bàyyi sa dëkk maam di ñëw si dëkk si Tuubaa. Bu ko sëñ Saliou Mbacke defee woon nii, billaahi wallaahi taala, kenn du bàyyi sa dëkk maam di ñëw si fii. Bu ko sëñ Sidi Moxtaar defee woon nii, kenn du bàyyi sa dëkk maam di dox si Tuubaa. Bu ko sëñ Baara Mbacke defee woon noonu. Mel na Muntaxa mii doog moo fi nekk sawaay fitnaal taalibe yi, ànd di jaamu Macky Sall. Jaamoo Yàlla, Macky Sall ngay jaamu. Ngir Yàlla li nit ñi sonn nañ, ñàkkum ndox mi dafa doy sëkk, munoo cee wax, munoo cee xus. Ba pare nag foo toll di toroxal doomu aadama yi, nit ñi sonn nañ.
Danga xam ne Fallou Fall Mbawar mi kenn mës na kaa dégg kenn muy wax ci tëgg mi ñuy def, te wéral ko lool, saxal ko lool, wutal ko cosaan, wutal ko ay dalil, ba kenn sañ ta taxaw ni bokku ci. Ndax kenn mës naa dégg ci ñoom ñooñu kenn ku taxaw Fallou Fall mii Ak ña nga xam ne ñoom la bokkal pas-pas ci doxin wii ni dañuy xeexeey ñi nga xam ne nee nañ ñooy jàngale njàngale mu dëppoo ak njàngum sëñ bi, ñooy xeex wahaabi yi. Ndax ñoom loolee nga xam ne xam nañ ni lii bokkul ci yoon wi, da nga kenn daa mës a dégg ñu toog ñoom naan lii bokkul ci yoon, nañ ko fi jële, ak yeneen ak yeneen yoo xamante si nii jërul sama làmmiñ di ko dul, ndax xel yaa ngi ciy dem, junj doy na borom xel. Waaw, léegi buñ demee nag ba jamono ki nga xamante si nii ca jumaam lay dem jiite ajjuma, wax nit ñi li Yàlla wax ak yenenteem ak Serigne Touba mi nga xam ne nee na moom génnul woon Yàlla ak yenenteem. Dallani Allahu ala Muhammadin wa haadani Muhammadun lissamadi raama rasulullahi min ilahi kaw nii xadimuhu wa abdullahi. Kooku génnul foofu. Kooku képp kuy wax ci moom say wax bu génnul foofu soxlaatul sax ngay waxee waxam, ndax moom ay waxam daa génnul diggante boobu. Buñ demee nag ba ñooñu la ñuy taxaw di leen jéem a accuser naan ñii dañuy jàngale njàngale mu wuteeg mu sëñ bi, ak dañuy dingat sëñ bi, dañuy contre sëñ bi, ay wahaabiya lañ. Maanaam day mel ni ay bukki yu sàngoo di rëbëy ñoo ne ci yëf yi. Waaw, di gor ñi nga ay saay-saay yoo xam ne la ñuy def àndut ak njàngalem Serigne Touba, kenn sañu ko def ci kanamu Serigne Touba. Ñu bëgg nag ñoom laytaayoo loola, saxal loola, tax ñuy song ñi nga xam ne ñoom ci njàngalem Serigne Touba ci la ñuy wax, ci la ñuy daaneel seeni wax. Moom ba an waxat man du génn njàngalem sëñ bi. Waaw, kii moom dañ ko waroon a duma, ndax moom ay tontoog yooyu da koo jarul, ndax moom am taxu ko am solo lool. Waaw, bi mu waxee lu mel nii jëmale ko sëñ Ahmadou Rafaay rek, dañ ko waroon a duma, waaye jàpp leen nag daa amee bàjjan. Li muy wax nii ci ay xadara la ko jëlee, ci ay xadara la ko jëlee. Waaw, gaa yi ci boppam ñoo war a xoolaat seen bopp. Waaw, da ngay bokk ak nit sëñ Tuubaa, mu dem jàngi am xam-xam, ñëw am mu des am oyof gu toll ni moom, jàpp na ne ab mujaddid daa war a wax ak ñamu jamonoonteel, daa war di leen jox ci xam-xamam, di leen wax li nga xam ne moom la ñu war a def. Yow nag nga doon sëriñ boo xam ne sëriñu foto ubbeeku nga, jàpp nga ni kookee la muy wax ma ngay màbbu lenn ci la nga tabax yow pour noter ko aw nit. Comme kooku la muy wax daa menace say intérêt, jàppal ne wax sëñ Tuubaa moo menace say intérêt ak wax Yàlla ak yonenteem. Bu la loola nar a yàqal na nga commencé kooku di ko jabolisee ka taqal ka jiiñi yëf. Bu ko defee dof bu toll ni dof bu mel ni Fallou Fall Mbawar mooy génn ne ko tànjang ci mbedd mi, ñu koy saagay ndey ak di ko attaqué, te fekk naar bu ndaw bi lu mu wax ci naar mag la ko déggee. Gars yi seen bañante gi seen noonante gi te lépp teguwul ci lu dul seeni intérêt bopp personnel lañ war a baax. Mënuñoo fexe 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 ba bu njaboot Sëñ Tuubaa nga taxawoon ci benn barab ñuy tànn, li ëpp ci nit ñi, li ëpp ci nit ñi bu ñuy tànn duñ fa bàyyi sëñ Ahmadou Rafaay. Képp koo xam ne Sëñ Tuubaa bi nekkoon njaareem ngay siifur, xawma keneen nag. Bu njaboot Sëñ Tuubaa gi taxawee booy tànn, wallaahi boo ne benn, boo naan ñaar, Sëñ Rafaa lay doon. Waaw, ndax moom da lay jàngal dem toog, leneen loo séq ak moom yaa ko séq ak moom, waaye moom li mu am ci sa digganteeg moom mooy wax li Yàlla wax ak yonentam ak Sëriñ Tuubaa, wax li ci téere yi, nit ñi yeewu, taalibe yi yeewu, xam li xew. Ku bëgg a xenc sëñ bi xam fi nga jaar ba xenc ko. Loolu nag ay sagari nit taxaw bëgg a taxaw di porter combat di jéem a diaboliser. Guddi tey gi moom dañ ko waroon a noq moom Fallou Fall Mbawar, moom dañ ko waroon duma ba muy bëgg a dee ci guddi tey gi ba mu xam ne yëf yi du ku la neex nga attaqué. Waaw, bu fekkoon sëñ Rafa fi mu ne nii Mbàkke gi mu sant leen jaaxal, ndekoon génne woon nañ ko tubaab yàgg. Waaw.
Nañ dimbale askan bi.
Mbokk yi.
Barki Dembo Ndiaye, xalifa général di Murit Serigne Mountakha moo Yàlla Macky Sall ngay jëppoon kenn Yàlla Macky Sall ngay jëpp. Ñàkkum ndox mi dafa doy sëkk, mënoo cee wax, mënoo cee xus am di ndox Tuuba.
Waaw mbokk yi, dégg ngeen murid yi lañ ñu wax te mu nekk dëgg, ndax lii ñu wax ni li koy firndeel moom mooy que ne ku mel ni Fallou Fall Mbor bi ñuy wax fan yi def na benn publication Facebook bind ci ne jërëjëf Mbàkke, la nga ma ñaan dinaa ko def. Mooy xalif général bi lim ko ñaan neen dina ko def, dina teg yépp ci suuf. Moo lay wan ne ñoom te léeg-léeg nga dégg xalif général bi sax di wax di tëkku nit ñi ak sañ-sañ bi nga xamante ni daf ko jox. Ñun ñëpp déglu nañu audio yi nga xamante daf ko jox ñi nga xamante ni dañoo lànkal Yàlla, lànkal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, duñu julli, duñu woor, nga jox leen ay responsabilité pour lan? Léegi nag mi ngi noonu, lii lañ leen yàgg a wax, waaye tey xam naa dina gën a leer seen bopp ginnaaw bi nga xamante ni ñoom ñi bokk ci mbir mi ñoom ñoo ko waxal seen bopp.
Fi ne moom soo ko laajoon lan mooy wahabiya, wallaahi du la ci wax dara lu leer, xamu ci dara, xamu ci dara. Waaw, boo ko laajoon lan mooy njàngaleem Serigne Touba, mën la koo leeral ni la lii mooy njàngaleem Serigne bi, ñoru ko sax far, njàngaleem Serigne bi sax da koo ñorul far. Waaw, ñoom seen i intérêt la ñu jël rek tabax ko ba mu baax rek ni lii daal ku ko laal rek njàngaleem Serigne bi nga laal. Njàngaleem Serigne dañoo bañ Touba ku fa jàngale njàngale mu wuuteeg njàngaleem Serigne Touba.
Ba tax am na koo xam ne song nañ ko ci ba génne ko Touba, ko yoroon foofa jumaam di jàngale. Léegi nag njàngale moom la ñu war a leeral, njàngale mi ñu bëgg koo jàngale Touba lañu war a def ci ay kayit tasaare ko muy lu leer naa ñu ñëpp xam ko. Nga xam ne léegi képp ku ñu songati danañ xam ne kat yow lii nga jàngale wul, waaye duñ ko leeral mukk, ndax bu ñu ko leeralee da ngay taxaw kon ni ñii li ñuy xeex lan la. Waaw, seen intérêt bopp la ñuy waggar ba koo lay daayee njàngaleem sëñ bi, te intérêt yi tax ñuy attaqué nit ñi loolee moo dul njàngaleem sëñ bi. Lii njàngaleem sëñ bi mooy ñi ñuy attaqué li ñuy wax. Loolu nag dafa jot murid yëpp jóg dénoncé ko, ñaawlu ko, def ko seen combat, nga xam ne dara gënu ko, dara gënta noble, benn combat gënta noble ci kaw suuf mooy maasu Fallou Fall Mbawar gi nga xam ne nit ku baax ku nekk diabolisé nañ la, nit ku kuy wane Serigne Touba nga xam ne ku bëgg xam Serigne Touba dëgg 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 ñooñu ngay déglu, diabolisé nañ la, néewal nañ la doole, yàqal nañ la ba nga xam ne plateau yu mag yi nga xam ne day daw au niveau international sax ay nit ñu xamul dara lañ fa yóbbu, ay ceddo murid rek, ay ñoo xamante si ni dañu cëpp ni lay yor seen làmmiñ yu neex di wax, waaye ku leen di déglu doo xam maanaam Serigne Touba la ñuy présenté wala kan la ñuy présenté. Foog ñu respecté waat nit ñi, foog taalibe yi respecté seen bopp. Respecté seen bopp mooy maas gi ñu jàkkaarloog ñoom, xeex ak ñoom ci làmmiñ, xeex ak ñoom ci côté bu nekk, ba ñu xam ne yoon wi ndonol Serigne Touba lii tëkkul ci genn kër, taalibe yee ko bokk, ñoo ko seq. Guddi tey gii Fallou Fall Mbow dañ ko waroon rëbb ba xam fam nekk duma ko, nga xam ne ña ko yónni wala ca ña mu déggee loolu danañ xam ne lii daa Sëñ Rafa mi dafa jaral taalibe yi seen bakkan. Mooy Sëñ Rafa du sama sëriñ, mosuñoo bokk jotaay, xam naa ko, xamuma moom, waaye li bu wér te wóor mooy xam naa ni Serigne Touba mi nekkoon njaareem la Sëñ Rafa di jàngale moom, te ku ko déglu di ngay yeewu, te la muy wax ku ci teg sa tànk bu ëllëgee bu sëñ bi taxawee da nga taxaw ci ginnaawam. Ku mel noonu nag ku bëgg a ñàkk jëm ci kawam, taalibe war a lakk sa gat bu baax a baax ba nga xam ne yoon bi du sa yoonu maam, du sa yoonu baay, doon du say maam. Voilà,